Maanaam DER bi xam ni état Sénégal moo ko taxawal, ndax lii tàmbal nañ ko depuis presque at. Ñu doon gëstu seet nu ñuy def ba DER ak PNUD boole seen doole pour jàppale ñetti commune biir Sénégal. Ci jàppale boobu, ñu ni commune bu ne dina am 20 ndaw, muy jigéen muy góor. Mais ci loolu ñu ni dañuy def appel à candidature, maanaam dañuy fexe ba képp ku bëgg bokk rek bokk. Bu ñu defee appel à candidature bi, dëkk dëkk bu ne def ko, ñu tànn 40 ndaw, góor comme jigéen. Bu ñu leen tànnee ba pare, ñu defaat encore beneen test. Test boobu encore ñu tànnaat 20. Ci 20 yooyu nag lañ doon jàngal ba tey jii ñu jox leen seen i diplôme, seen i xaalis pour ñu commencer tàmbali liggéey, mais jox leen aussi ay jumtuwaay ci wàllu xarala yu bees yi pour que vraiment seen liggéey gën a jëm kanam. Ndax programme bi dafa jóg surtout jàppale ndaw yi, muy góor mu jigéen, ci wàllu xarala yu bees yi. Moo tax vraiment gërëm nañu bu baax a baax waa PNUD, wala gërëmaat leen, parce que PNUD moom lu mu def Mont-Rolland dinaa ci ñëwaat sax léegi. Mais li ñu def nii tey vraiment am nañ ci kontaante, bég nañu ci, am nañ yaakaar tamit ndaw yi lii dinañu saytu bu baax xaalis bi, ndax ñoom ñëpp jël nañu engagement ni xaalis bi dinañ ko saytu bu baax. Loolu moo ci am maanaam.
Est-ce que maanaam création d'emploi yu mel nii ay entreprise dina tax ndaw ñi toog ñu demoon Dakar mooy ñëw?
Lii defe naa ni PNUD dañ ko war a gërëm, parce que bi Covid bi ñëwee dafa ñëw jàppale ñeenti entreprise biir commune Mont-Rolland, financé leen bu baax a baax. Yooyu sax ay subvention la woon. Mu jëlaat encore yeneen six, mu subventionné leen, te entreprise yooyu yëpp taxaw na. Peut-être benn moo ci am tuuti jafe-jafe, mais yi des yëpp ñu ngi dox. Mais ci loolu encore ñu ñëwaat bii yoon ànd ak DER, financé encore presque 17 ndaw commune Mont-Rolland. Loolu defe naa ni dafay yokk xëyu ndaw yi, xëyu ndaw yi président di wax. Defe naa loolu baax na ci, te waa PNUD ñu ngi ciy def seen bay seen waar bu baax a baax, parce que fii Mont-Rolland rek créé nañu ay entreprise yu bari yu xam ne ñu ngi employé ay jeunes, ay femmes, ñu ngi liggéey fii. Lii dina tax xale yi ñu bañ a dem Dakar, ñi nekk Dakar tamit dëppaat ñëw commune Mont-Rolland, ndax dëkk mënul dem bu dee ay mag rek ñoo fa nekk ak ay xale. Ndaw yi ñoo war a toog seen dëkk defar ko, te defe naa ne PNUD mu ngi ciy jàpp bu baax. DER ñoo tey encore jàpp ci. Defe naa loolu dañ leen war a gërëm, dañ leen war a gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla seen entreprise yi gën a jëm kanam. En tout cas ñu ngi gërëm seen chef yi yëpp, muy président, directeur u DER, di coordonnateur u PNUD, vraiment représentant résident bi tamit. Ñu ngi gërëm ñëpp à travers ñi fi nekk, vraiment gërëm nañ ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mody Atman Diop, maa ngi nekk chargé de programme ci Programme des Nations Unies pour le développement.
Tey ngeen ñëw fii indi ay jumtukaay jagleel ko ay ndaw yu nekk fii ci commune de Mont-Rolland. Est-ce que mën ngeen dikkaat ci loolu ak lan ngeen ci jublu?
Waaw, jërëjëf. Liñ ci jublu moo di ñun kuréel lañu boo xam ne dañuy gunge gouvernement du Sénégal ci politique yu muy doxal. Ci biir politique yooyu mën naa ci lim lu ñëpp xam ñuy wax plan Sénégal émergent fii ak 2035, nu ñuy def ba réew mi soqali ko. Mën naa ci indi également li suma naatango bi doon wax, stratégie numérique, maanaam lépp lu jëm ci jumtukaay informatique ak lu mu àndal, nan la ñuy fexee ba mu tasaaroo ci dëkk bi ngir mën a bokk doon jumtukaay buy yokk doole suñu réew ci wàllu koom-koom. Alors niñ ci lëkkaloo ak DER moo di bi nga xamee ni réew mi mi ngi doxal aussi politique de décentralisation, ñun dañu nekk nañu dem liggéey ak communes yi, fekk leen ci seeni gox, ñu liggéey ak ñoom. Mais bi ñuy dem xam nañ ne li ñu yor yaatuwul, bari na bariwul. Alors te war nañ fa yóbbu assistance technique ak financière. Ñu xool partenaire bu mel ne DER ci li muy yëngatu, ñu dem waxtaan ak ñoom ni leen ñun ñu ngi ci ay territoire yoo xam ne Mont-Rolland ci la bokk. Bu doon suñu sago ñu xool nan la ñuy àndee ñu liggéey. Moom la soxna si doon wax, moo tax ñoom tam ñu dugal ci seen taxawaay xaalis bu takku, ñu boole ko loolu lépp indi ci ñetti communes yi ñu doon liggéey ngir jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi ba informatique wala numérique doon jumtukaay boo xam ne xarala boo xam ne dana leen yokk doole ci liggéey bi ñu liggéey, ku ci nekk ci li nga doon def. Alors
Tax ngeen taamu Mont-Rolland?
Ñett lañu: Mont-Rolland, Sandiara ak Bargny. PNUD am na 3 at ak léegi dañoo xool ne war nañu mën a fësal suñu liggéey, boole gox yi nga xam ne ñu ngi fay yëngu ñun, parce que PNUD Bari na bànqaas, nañu xool bànqaas yi nekk fan la ñu nekk di fa yëngu, mais ñu xool lu tuuti lu ñu am ginnaaw barewul, mais nan lañ ci mën a defee résultat pour mën a dem nag yaatal ko ci réew mi. Loolu nag soo ko bëggee liggéey, da ngay nattanteeg ñi nga bëgg a àndal. Fekkoon nag gouvernement Sénégal ci ministère économie ak système des Nations Unies, ñoom ñu waxtaanoon ba ne tey bu ñu doon juboo ci les communes pilotes, li ñu leen tuddee, waroon ci tànn 23, nan la ñuy def? Ñu waxtaan teg ay critères, wane ne na nekk commune boo xam ne aajoo na jàppale, commune boo xam ne am na plan, am na conseil buy dox, am na maire bu am leadership, mais également am na potentiel boo xam ne li nga bëgg nas soo demee foofu di nga am répondant. Bi ñu ko tànnee ci biir 23 yooyu, ñu génnee waat ci 5 yoo xam ne dañ xool engagement municipalité bi fan la toll, est-ce que am na politique bu muy nekk di doxal pour que ñu ñëw sof ci indil leen. Biñ ko nattee nag, am ci 5 yu génn, mooy Ndiop, Bargny, Sandiara, Mont-Rolland ak Ndiaffate. Itamit faawale ñu xool tamit taxawaayu jigéen ñi, te Ndiaffate maire bi fa nekk jigéen. Loolu moo andi ñu tànn juróom yooyu. Léegi nag ci biir juróom yooyu, bi ñu amee buntu, parce que léeg-léeg ci PNUD dañuy am ay buntu financement yoo xam ne du bëri te du yàgg. Donc loolu boo ko jëlee, faaw nga dem rek tànn fu mu xaju, parce que bu dul loolu da ngay def lu ñu naan tasaare, fu nekk nga bëgg fa nekk, finalement li ngay def xëy na du am solo. Loolu moo waral ñu aaju ci ñetti communes yooyu pour composante numérique bi ñu liggéey ci ak ñoom. Mais xam nañ ni décentralisation aussi, mairie bi dafa laaj jàppale moom ci boppam. Donc moo tax ñu indiwaal lot d'info matériel informatique, jàppale ko commune bi, lu bokkul ak matériel kit bi nga xam ne jox nañ ko entrepreneur yi nga xam ne ñoom ñoo am chance bokk ci formation yi, am financement, ñu jox leen jumtukaay itam boo xam ne mooy doon seen xarala pour ñu mën a liggéey.
Buñ koy xayma, li ñu leen jox ci ñaata la toll ci koppar?
Bon, boo koy xayma ci koppar, financement yi àgg na ci 50 millions, 55 millions 319 mille. Matériel bi ñu jagleel commune bi, soo koy xayma dana war a mën a egg ci 12, 15 millions. Jotuma am les statistiques précises, mais dina egg ci tolluwaay boobu. Li nga xam ne nag moom la programme bi ëmb ci lu yaatu, 269 millions boo xam ne moo laal financement wu ñetti communes yooyu. Alors lu bokkul nag ak li jëm ci assistance technique bi nga xam ne DER ñoo ci dugal seen loxo, organiser toutes ces sessions, sukkandiku ci seen ay partenaires, tudd nañ fi ñoom Jokkolab yi fi doon liggéey pour ñu indi loolu. Donc man tënk bi ma ciy indi moo di baax na trop ñuy fexe suñu kuréel yu ñu am, ñu leen di jegeel askan bi, wàccee leen ba ci li ñuy wax territoire yi, pour que service yi nga xam ne gouvernement mi ngi koy développé mu mën a egg ba ci suuf. Et sànq sama jigéen bi mu ngi koy wax, ñoom jàpp nañ ne àndandoo bi daal am na beneen jàngat ak beneen xoolin bu mu leen jox, te ñun loolu lañ ci doon jublu. Yaakaar naa ni dana nekk lu war a mën a law ci réew mi.
Peut-être ñu leeral benn rek ni financement bi dafa nekk loo xam ni prêt la. Prêt boobu nan la demee ak remboursement bi nan lay demee si?
Waaw, booy dimbale ay ñu nga xam ne xëy na itteewoon nañ ko lool, da ngay natt tamit nga xool fan ngay pousse, parce que li ñu ci jublu mooy ñoom ñu jóg, xëy na taxawuñ ci lu bëri bëri, waaye fii DER départ ak ñoom ak ay partenaires am mooy lan mooy seen xalaatu projet. Ñu egg ba développer seen projet, financement bi ñëw, ñu war ci liggéey. Li ñu ci jublu mooy ñu dem ba weesu li naan ba màgg, ba mën a dox daw, ba war a mën sax am xëy na autonomie, maanaam mën seen bopp, boo xam ne bu dee ay 5 millions la bu ñuy jëlaat, xëy na du ñu soxla 5 millions, danañ toll ci war a mën a jël seen ba soxlawu 5 millions. Xëy na bu ñu seen capital waree egg ci 100 millions, 200 millions, su boobaa ñoom danañ am kàttanu waxtaan, dugg génn, ba mën ko lijjanteeg banques yi, ba mën a demal seen bopp. Donc loolu mooy loo xam ne am na solo pour ñun, et moo tax fi ñuy départ ak ñoom ñu ne daal nañ leen ko woyofalal, nañu góorgóorlu, ñu liggéey, ñu mën a constituer seen épargne. Ndàmpaay bi, maanaam intérêt bi nga xam ne dañ tegandaay bi nga xam ne daan faral di am bi yoon, ñu waxtaan ceeg DER, ñoom tam ñu def ci effort teggi loolu, parce que comme ni ñu ko waxee, dañuy togg benn mbir, yaakaar ne war na mën a am njëriñ, war na mën a am résultat. Après nag dana am ay yamale yamale yu ciy war a mën a am pour que ñu mën a Teg daal ay mécanismes de financement yu adapté ci li ndaw ñi soxla, te du tere du yàq le système de financement et le système bancaire bi nga xam ne moo fi nekk te di dox te di buntu liggéey boo xam ne dafa am nu ko yoon tëralee. Mais ñun nangu nañ ne dañuy jàng ci lii ñuy liggéey ak mairie bi ak xale yi ak DER ak seeni partenaires. Et bu ñu jeexalee doxalin bi, luñ ci mën a jàngat, buñ ko seggatante, mu mën a nekk loo xam ne war nañ ko mën a modéliser, maanaam mu nekk benn doxalin boo xam ne ci biir ay doxalin war na mën a jural njëriñ ndaw ñi ak jigéen ñi.